أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فاضل بين الشهور والأيام وجعل شهر عاشوراء من أفضلها، ففضله قد شاء بين الأنام، وفضل يوم عاشوراء على جميع أيامه وجعله واسطة لعقد النظام. فسبحانه من إله عظيم ومن رب كريم اختص بالتفضيل والتشريف ما شاء من أزمنة وأمكنة لأسرار وحكم جزام. والصلاة والسلام على أفضل مرسل وأكمل إمام مولانا محمد وعلى آل الكرام وأصحابه بدور التمام والتابعين الأئمة الأعلام ومن اهتدى بهديهم إلى يوم القيام. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Borom bi subhaanahu wa taala, yow Yàlla waay njëkk yi, yow Yàlla waay mujj yi, Yàllay asamaan yi juróom-ñaar, Yàllay suuf yi, yow Yàllay malayka yi, Yàllay jinne yeeg nit ñi, yow ki sàkk, yow ki amal, yow ki fent, yow mi ki nekkal, yow mi fi lépp fekk, waaye yow mi fi lépp di bàyyi. Yàlla, sa jaam bi kese keseeti yem ci, ànd na ay moroomu jaamam ci benn ciw pàkk ci sa pàkk yi sell yi, di njëkk a dagaan sa yërmande te di la naan jaajëf yow borom bi subhaanahu wa taala, di la sant, di la bàkk, di la kañ, di la jiin ci sa tër yu fës yi, sa melokaan yu rafet yi, sa jëf yu yiw yi, di beesal suñu mbuumu jaam, di toroxlu, di mokk mokkulu, di gëm ne fii ñu toll buur amul, ca démb buur amul, liy dikk buur amul, goo xam ne jaamu ko dina jur njëriñ, ñàkk koo jaamu di jur lor amul bu dee Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi lay ñaan sa dooley sañ-sañ, sa mën-mën, sa sottandiku, lépp loo yore ci ay mbaax, ci ay teraanga, Yàlla na nga ko sotti ba mu baawaan te saawaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmm joo xam ne lu moom, lu mel ni moom, lu ko niro, lu ko jegeñ, lu ko xeetoo, musta am ci mbindab Yàlla bi. Te daa iman wa abadan, ku xeetoo, ku niro, ku jegeñ, ku ñu mun a gam-gamle ak Seydina Muhammad dootul am daa iman wa abadan. Te Yàlla na loolu wéy ci ay saxaabaam ak képp koo xam ne mi ngi xeeñtu mbaax ba keroog yowmal qiyaamati. Ñu ngi ziyaare bokk julli di leen masawu coono, naa leen jaajëf te bu leen wàccagum. Yow borom bi, say jaama ngi nii, ñii ay góor lañu, ñii ay jigéen lañu, ñii ay mag lañu, ñii ay ndaw lañu. Kenn ku nekk Yàlla li mu yenu ci ay solo, li mu gàlloo ci ay mbir, li mu duy ci xalaatam, Yàlla kenn xamu ko bu du yow Yàlla. Yàlla na nga faj seen aajo yi. Yàlla, jëmm yi fi toog, képp kuy dem na fekk Yàlla nangul nga ko zaahiram ak baatinam. Bul topp kenn bàkkaat yow Yàlla.
Bul toroxal kenn, bul gàcceel kenn, bul sëngemloo kenn. Mbooloo mi yow Yàlla, kenn ci ñoom mujjam Yàlla bu mu ñaaw, bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla samp leen samp goo xam ne kenn du leen buddi. Yàlla na Yàlla dëgëral leen dëgër goo xam ne kenn du leen sempi. Lu ngeen sumb Yàlla na sotti, lu ngeen jéem Yàlla na antu, lu ngeen dogu yaa rabbi Yàlla, Yàlla na Yàlla may leen ci ndam. Boñ bu leen nar a ree, Yàlla bu mu sax ci gémmiñ, bi hormat Seydina Muhammad. Yàlla may leen njaboot bu góor, may leen njaboot bu jigéen, ñu tekki te barke, ñu fekkee seen njëriñ. Dund gi Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Dund gi Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Dund gi Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Koddaay bi Yàlla na ko Yàlla jàppandal. Yàlla bu kenn xiif ci yéen, Yàlla bu kenn mar ci yéen, Yàlla bu kenn yàqule ci yéen, Yàlla bu kenn gàccewu ci yéen, bi hormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj bi jëm déwén, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Xaaj bi jëm déwén, Yàlla nañ ci Yàlla boole. May ñu dal, may ñu tal, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci dajale tey mooy solo si nga xam ne kenn ci ñun réeréew ko, muy yowmu Ashura, ñi koy naan tam xarit, moo ñu fi dajale tey. Di bés boo xam ne mooy bésab bés yi. Dafa am lu ñu tuddee ahadiya ak wahdatu ak wahidiya. Dafa am lu ñu tuddee ahadiya ak wahdatu ak wahidiya. Ahadiya, doomi aadama pankam, doomi aadama waaneem, doomi aadama nekkam di waaba jiba. Doomi aadama amul mathématique bu mu duggee ci ahadiya ba mun caa jompal boppam lu mu jaarewul ci borom bi. Yàlla rek moo doon Yàlla, dara nekkul di ànd ak moom. Amul tàmbali ci cay, naka ni mu ameewul jeextal ca dappet. Awwalun fi zahir, awwalun fi axirihi, wa axirun fi awwalihi. Njëlbeenam moo cay mujj, mujjamit moo cay njëlbeenam. Zahiruhu fi baatinihi wa baatinu fi zahiri. Mooy ki ne fang benn taruus, waaye mooy ki ne taruus benn fang ci biti. Loo gestu rek Yàlla ngi ci. Kon ahadiyaam boobale xajalu ci kenn bu dul jëmm boppam bi jëmm ci biir jëmmam gi. Wahdatu mooy ca feeñuk Seydina Muhammad. Te wahdatu googale mooy bés bii nga xam ne moom la ñuy feetu tey fi ñu toll. Mooy xaqiiqatul muhammadiya, def bi ko Yàlla def, soog a andi waahidiya, lépp luy mbindaafoon soog a feeñ ci xaqiiqatul muhammadiya. Mooy yowma alastu bi rabbikum, kero ba mbindeef soogee am ci biir mbindab Yàlla gi. Muhammad la Yàlla njëkk a amal, mooy xaqiiqatul muhammadiya. Kon bés bi mooy bés bi njëkk ci mbindab Yàlla bi. Ku mu neex tuddee na ko tam xarit, ku mu neex tuddee nañ ko tam ñarit. Kenn ku nekk rek ci sa làkk, ci sa xeet, ci sa askan, ci sa waaso, ci sa giit, am nga noo ko tuddee. Dem na ba jamono jot, bés bi ne menteng, kenn xamatul kan la, ak fan la, ak naka la. Ba suñu ponkal gi ñu Yàlla dénkoon ci jamono te dañul diñ ko dénk, muy Xaadimu Rasul, yal na Yàlla taas ci barkeem, mu feeñal ko fang ba doomu aadama yëpp teg seen bët. Yemul ci ngir tabeem, yemalu ko ci biir néeg jox ko ay doomam, yemalu ko ci jàkka ji jox ko ay seexam, yemalu ko ci pénc bi jox ko ay soppeem. Waaye dafa jël xalimaam bind ko, tasaare ko, ne jamono jël leen li nga xam ne Riigaa ngay jamono fàtteloon na leen ko. Salli wa salliman ala man qad ajaaba bi bala yawma alastu awwala qabla zawi takallumi. Yal na Yàlla fayal Xaadimu Rasul. Xaadim dafa am, xadim dafa am. Xaadim mooy Anas bun Malik, mooy ki doon toggal Seydina Muhammad, mooy ki yoroon lekkam ak naanam, mooy ki yoroon setal bërëb bi, moo doon yeesalaat. Kooku xaadim la, bu ngoon jotee dafay wàcc tëddi. Xadim fail mooy koo xam ne dafa dappati ko, moom du wàcc mukk. Guddi mi ngi fa, na bëccëg mi ngi fa, suba mi ngi fa, ngoon mi ngi fa, nawet, noor, cooroon, lolli, foo fekk Seydina Muhammad moom mi ngi ci wetam. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Nee na yow Yàlla, sa salaatu, sa salaam, bu mu deñ mukk nga koy wasal, bu mu deñ mukk nga koy baawaanal ci ki nga xam ne keroog ba nga ne alastu bi rabbikum, moom moo njëkk ne balaa ahankay. Te bés bi la loolu xewoon, yawma alastu bi rabbikum, moo doonoon tamxarit. Kon mooy bés bi njëkk a feeñ ci mbindab Yàlla. Salli wa salliman ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awwala qabla zawi takallumi. Kon ñu ngi ziyaare mboolem askanu Mbàkke ak fu ñu nekk ci àddina gi. Yal na Yàlla kawel leen daa iman wa abadan, Yàlla bu ñu torox, Yàlla bu ñu suufee, mbooloo déggal leen, nangu leen, ñu ànd jaamu Yàlla. Awa demoon na ba nax saay, kan moo ko delloosi ba mu tasaaroo ba ñépp jot ci? Mooy Seydina Omar bun Xattaab, ci ndigalu Seydina Muhammad. Doomi aadama foog nga taarixal lii mi ngi xewoon jamonoy sàngam, weer sàngam, semaine sàngam, bés sàngam. Ci nawet la lii xewoon, ci noor la xewoon, ci cooroon la xewoon, ci lolli la xewoon. Foog doomi aadama munta ñàkk taarix bu muy taarixalee ay soloom. Yonent Yàlla Aadama alayhi salaam, bés bi la ko Yàlla joxoon. Lii xewoon na at sàngam ci tamxarit, lii xewoon na at sàngam ci tamxarit. Takk bi jafeñ lool, ndax ay millions ngi at la doon tudd. Dañuy téye ne suuf si ay 10,000 at la, wala suuf si 1000 at la, wala suuf si 1 million ngi at la. Lii ay milliards yi jamono, ay milliards yi milliards la. Lii làmmiñ la Yàlla dimbale mu muy wax di bebbentu. Waaye buñ la waxee suuf si ba mu seddee ak léegi, ba aadama feesee ak léegi, buñ aadama ba mu feeñee ak tey ji, buñ la ko waxee da ngay jaaxal lii nan la mën a amee. Te ay tegtal yu wóor la nit ñi di sukkandiku ci mën a joxe dat yooyu. Aadama moom la yore woon alayhi salaam, yonent Yàlla Idrissa moom la yore woon alayhi salaam. Ba ci jamono yonent Yàlla Nuux ci la tàmbale di tasaaroo, amatuñu benn taarix. Ndax jamono yonent Yàlla Nuux dañoo amoon juróomi kilifa: laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauqa wa nasr. Juróomi kilifa dañ ko amoon. Kilifa yooyu yépp ñu motee ko. Léegi ba kilifa yooyu faatoo, kilifa bu nekk ñu defal la benn statue di jëmmal ne ku baax nga woon, ku yiw nga woon. Jëmmal yooyu seen xeet yi dem ba leen di jaamu, de la naan ay Yàlla lañu. Da ngay dégg ñu ne lii xewoon na jëkkat Nasr ci ay at, lii xewoon na gannaaw Nasr ci ay at, ñii ne lii xewoon na balaa Yaxuus ci nangami at, ñii ne lii xewoon na balaa Yaquuq ci nangami at, yii ne xewoon na balaa diw sàngam ci nangami at. Lii moo andi ay dat yu tasaaroo. Juróomi kilifa lañ woon, moom la Yàlla di artu ci Alquran naan duñu ay Yàlla de, ay mbindeef yu baax lañu woon, ay nu ñu yiw lañu woon, ñu tabe lañu woon ci seen askan. Ba ñu faatoo ñu bañ leen a fàtte, ñu yett ay estati, kenn ku nekk fa nga bokkoon ci askan, ci waaso, ci xeet, ci giit, ñu def sa estati foofa la.
Mu doon li ñu tuddee seen masaaba. Masaaba fa la ñuy delloo. Réew mu nekk dafa am loolu. Boo ñëwee ci lislaam, suñu masaaba mooy kaaba gi. Wa is ja'alnal bayta masaaba. Kon julli di seen masaaba mooy kaaba gi. Boo demee ci catholique yi, seen masaaba mooy kanisatul qiyaama, mooy Isa fa mu mujj a feeñ ca Jérusalem wala ca al-Quds Sharif. Am na yeneen catholique, ñoom ñu ngi jël seen référence ci bayti laxm, ñu naan ko Bethléem, ci ron tàndorma bi nga xam ne Isa fa la juddoo. Bethléem moom la ñu naan bayti laxm, ndax catholique dañoo bëri. Am na ñuy tuddee catholique, tur bi mooy chrétien. Am na ñu tudd catholique, am na ñu tudd protestant, am na ñu tudd orthodoxe, am na ñu tudd ay anglican. Catholique yi dañoo bëri ay tawaif. Kenn ku nekk am nga summikaay. Sénégal boo dikkee tey, suñu summikaay mooy fan? Mooy l'Obélisque. Mooy boo ñëwee Colobane, am na lu taxaw mel ni sooro, kuy manifester fa ngay dem, kuy défilé fa ngay dem, fête indépendance fa la ñu koy defee. Bu ñuy ubbi rajo bi di dóor hymne national, moom la ñuy wone photoom, ñu tuddee ko l'Obélisque. Boo demee Amérique, États-Unis, da ngay fekk monument de la liberté, mooy kooku yore safara suuf di tàkk, ñoom mooy seen masaba. Kon askan bu nekk dafa am référence bu muy sukkandikoo. Diina bu nekk dafa am lu mu jël mu koy symboliser. Ñoom yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, boo demee ci saar ba te mooy inna arsalna nuuhan, juróomi seen nit ñoo ñu ngi fa. Kenn ku nekk da ngeen ne lii xewoon na balaa diw ci nangami at, lii xewoon na gannaaw diw nangami at. Boo ñëwee fii ci Sénégal, boo demee Kajoor, ñu ne lii xewoon na balaa dammel diw, wala lii xewoon na gannaaw dammel diw ci at. Boo demee ci Waalo, ñu ne lii xewoon na nangami at balaa barak, lii xewoon na at sangam balaa gannaaw barak. Boo ñëwee Bawol, ñu ne lii xewoon na at sangam balaa teeñ diw, wala lii xewoon na at sangam gannaaw teeñ diw. Boo demee Ndukkumaan ci Saalum, ñu ne lii xewoon na at sangam balaa bëlëb diw, wala lii xewoon na at sangam gannaaw bëlëb diw. Boo demee Fuuta noonu ca almaami ya, lii xewoon na balaa almaami nangami at, wala lii xewoon na gannaaw almaami nangami at. Boo demee Égypte, ñoom Firawna ci la ñuy defee seen taarix. Boo demee ci Perse, ñoom Kisra moo doon seen taarix. Boo demee ci Romain yi, ñoom Kaysar ci lañ doon jëlee seen taarix. L'islam ba muy soog a ñëw, ci yahudi la doon jëlee taarix. Balaa yonent Yàlla Muusa ci at sangam lii xewoon na, gannaaw yonent Yàlla Muusa at sangam lii xewoon na. Ñu mujj a fekk yahudi fu ñu nekk ñuy mbellee l'islam, di leen kokkoli, di leen noono, ba Yàlla ne la tajidanna ashadda nnaas adawa lillazina amanu al yahud. Kon bàyyi leen ñii, koo yéene jàmm yéenewu la jàmm, sagom saa su xëyee mu dégg safaan ci yow, bàyyi leen ñii ak seeni mbir. Ci la lislaam tàmbalee di jël ci nasaraan yi, ndax yërmande Yàlla diggante jullit ak nasaraan moo gën a jegeñ ci yërmande diggante jullit ak yahudi. Ci lañ tàmbalee ne lii xewoon na at sangam balaa juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam, wala lii xewoon na at sangam gannaaw juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Ba ren mooy 2019, ba Isa juddoo ak tey 2019. Yonent Yàlla Muhammad ne leen na ngeen delloo si bi Yàlla joxoon kullu luy mbindeef. Mooy keroog ba mbindeef njëkkee feeñ, Yàlla tofal ma ci boppam muy sama waxdatu ba di xaqiqatul muhammadiya ba, bés boobu di yowma alastu bi rabbikum, jël leen ko.
Nu ñu koy jëlee? Kan moo xam ñaata milliards yi at la? Kan moo xam ñaata millions ngi at la? Mu diis lool. Bés bi njëkk ci mbindab Yàlla, naka la ñu ne li jiitu loolu wala gannaaw loolu ba tey fu ñu koy teg? Jiixi jaaxa tàmbalee dugg. Seydina Omar ci la ne: yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme Yàlla moo ne la wa shawirhum, na nga diisoog sahaaba yi, ndax mun nga ma may ma joxe sama xalaat? Mu ne ko luy sa xalaat? Mu ne bés bi ñu gàddaayee jóge Makka ñëw Madina, bés boobu nañu téye muy suñu taarix, ñu naan nangam xew na balaa gàddaay wala nangam xew na gannaaw gàddaay, ñu tudd Tamxarit, digg gàmmu, rakk gàmmu, rakkaati gàmmu, maami koor, ndeyu koor, baraxlu koor, kori, digg tabaski. Ci nii lañu tàmbalee di taarixaal ci gàddaay Seydina Muhammad. Ñu delloo ko ci bés bële. Comme ay at yu bari la, mënuñ koo tudd la ko njëkk. Ay at yu bari la, mënuñoo tudd li ko mujj, ñu jëlee ko ci gàddaay bi. Kon ren la gàddaay googu am 1000 at ak 400 at ak 41 at. Kon démb bi moo delsiwaat, doonte lim ba doowul limab mbindab Yàlla ba ci nekk, waaye mu doon ko ci gàddaay Seydina Muhammad, ndax ci gàddaay googu ci la lislaam yaatoo ba ñun ñëpp ñu jot ci tey. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon ñu xamee ko noonu, julli di lii mooy seen at, julli di lii mooy seen feet, julli di fi ñu war a taarixale mooy lii. Moo tax ba lislaam ñëwee fekk ñi la jant lañu jël, lislaam daal di jël weer bi. Ñoom ñu jël jant bi ne mooy yàllay jamono. Lislaam ba mu ñëwee ngir dindi ne du Yàlla, far alquran buy wax jant jigéen la koy def. Wa shamsi wa duhaha, xaa boobu jigéen la. Weer bi ñu defoon muy jigéen, Yàlla daal di ko yéegal jox ko maqaamay góor. Wal qamari iza talaha, newul iza talatha, waaye iza talaha, mu jox ko damiru góor. Wa shamsu tajri wal qamar qaddarnaahu, kële tajri muy jigéen, kii hu muy góor. Même boo demee ci anglais yi noonu la, Sunday, Monday. Sunday ñu tee ne mooy dimanche, bésu jant bi. Sun mooy jant, Sunday bésu jant bi. Kon ñu téewoon na jant bi ci la ñuy taarixale, mooy seen mbir. Ñu suufel weer bi teg ko ci soog ne Monday, moon mooy weer, bésu weer bi. Yàlla ñu dàq yépp, dàq jant bi ne du Yàlla, dàq weer bi ne du Yàlla. Laa tasjudu li samsi wala lil qamari fasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Yal na Yàlla fay Yàlla. Kon bés bi li ko andi, lii lañ ci mën a tënk ci liñ Yàlla wax xamal. Yal nañ ko gën a dégg yaa rabbi. Mbooloo mi fi toog, yow Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nañ doon ambassadeur, mën a jël kàddu yi daal di ko jottali future génération. Bés bi kiraama yu bari def ci feeñ. Yàlla ci bés bi la bindoon Seydina Jibril alayhi salaam di sang malayka yi ak lépp lu niroog moom. Jibril mooy kenn, Jabrail mooy xeet gi mu feertool, Aadama mooy nit, naasi mooy lépp loo xam ne xeetu nit la. Kon Jibril kenn la, waaye Jabrail mooy malayka yi mel ni moom, xeeti boppam la. Mikaal kenn la, Mikail mooy xeetu malayka yi mel ni moom. Comme aadama mooy insaan, ku dul aadama yépp ay naas lañ. Ci la Yàlla bindoon Seydina Adama alayhi salaam. Waaye moom borom bi subhaanahu wa taala, yonent yi amoon jafeñ yépp, seen jafeñ Yàlla mi ngi ko tegg ci bés bi. Ci bés bi la nanguloon Seydina Adama alayhi salaam. Ci bés bi la yëkkati woon yonent bu mag boobule te mooy Hurmuzul Haramis, am ñu ko tudde Axnuq, te mooy yonent Yàlla Idrissa alayhi salaam. Maqaamam yu kawe yooyu ci la ko Yàlla joxoon bés bi.
Waaye yonent Yàlla Nuux di Abdul Ghaffar, tey Abdul Shakur, innahu kaana abdan shakuran. Ci bés bi la Yàlla gaare woon bato yonent Yàlla Nuux gannaaw mbënn gu mag googale, wastawat alal juudi. Waaye ci bés bi la Seydina Ibrahim muccoon ci safaray Namruuz. Wa qulna ya naaru kuni bardan wa salaaman. Waaye ci bésu Tamxarit bii, yonent Yàlla Yaaqub di sëtam, ngumbam gi métti gi mu amoon lu jege 40 at, bés bi la ko Yàlla mayaatee ay bëtam muy xoole ni ñépp gannaaw ngumba gu yàgg googale. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, ci bés bi lañ ko génnewoon ci doomi baayam yi ci teen gi ñu ko sànni woon, te mooy xayabaatil jubb. Yonent Yàlla Ayuba ki feebaroon ba saxe, ci bés bi la ko Yàlla may aafiya alayhi salaam. Waaye yemu ca, yonent Yàlla Yunusa ci bés boobu lañ ko génne ci biir jën bi ko lekkoon. Waaye yemu ca, yonent Yàlla Daawud ci la ko Yàlla jéggaloon. Yonent Yàlla Suleymaan ba ko nguuram rëccee, ci bés bi la ko Yàlla delloowaatoon. Bés bi ci la Yàlla labale Firawna, daldi jàllale Muusa ci géej ga. Waaye bés bi bañ buggee daaj yonent Yàlla Isa alayhi salaam ca kurwaa ba, ci bés bi la ko Yàlla musaloon, ñu daaj fa keneen, te mooy ne moom lañ fa daaj. Te Yàlla mu ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu, reyuñ ko, daajuñ ko ca kurwaa ga. Taw bi njëkk a wàcc ci kaw suuf, ci bésu tey la wàccoon. Yërmande bi Yàlla njëkk a tasaare ci mbindeef yi, tey la ko bindoon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yërmandeem yooyu Yàlla na saawaan te baawaan suñu kaw ñun ñépp. Ndox mi mu ci njëkk a wàccee, yaa rabbi Yàllaahu, suñu nawet bi Yàlla na ndoxam barke. Luñ ci bey Yàlla na nangu, te Yàlla na ñor, te Yàlla nañ ko muurloo. Yàlla bu ci sarax bu metti bawoo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés bi ci la Karbala amoon, di bés boo xam ne bés bu triste la, bés bu daw yaram, bés boo xam ne ummatu Muhammad mënuñ ko fàtte ba yowmal qiyaamati. Bés bi nga xam ne ci lañu rey shérif yépp ñi nekkoon foofu la. Kan lañu laalul woon? Mooy Ali bun Huseyn bun Ali bun Abi Talib ak bàjjanam, te mooy Zeynab an-Nabawiya. Shérif yépp dañu leen rey keroog bañ jeex. Ana lu gën a métti li? Ki nga xam ne asamaan bi tiimul ku mel ni moom, muy Seydina Muhammad. Suuf si ku mel ni Muhammad musu cee dox. Loo yéeg, ku la yéegal, foo yéegee ak noo yéegee, lépp ci darajay Seydina Muhammad la. Képp ku ko gëm, nangul ko, aljana mooy sa kër. Képp ku ko weddi, bañal ko, safara mooy sa cër. Yàlla nanguwul ñu tudd ko moom fenn te duñ tudd Seydina Muhammad. Atiu llaha wa atiu rasula. Moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keroog la ñu dagg bopp sëtam boobu la, te mooy Alxasan. Bopp bi daanu fële, yaram bi daanu fële. Lii maamu kan lañ ko teg? Amul. Sëtu kan lañ ko teg? Amul. Ñu naan bés bi tiis la war a doon, dañ cee war a gaañ suñu bopp, génnee deret, dañoo war a dóor suñu bopp. Kon bés bi yonent yi faatu nag, nu ñuy def kon?